Leeralal mbir mi. Kakatar mooy dem Fès.
Kakatar mooy dem Fès.
Bu amoo benn sutura. Dama bàyyi nii ma kii leen tuuti.
Lan ci?
Dañuy dem Fès laa wax.
Ah non, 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 c'est que li mu wax dafa fort.
Non, non, dañuy dem Fès.
Ah waaw, nan dem Fès.
Dañuy dem Fès. Donc loolu yëpp nag ci conciergerie Maroc Sénégal ba tey.
Ziyaara. Baax na. Youssou Ndour de mën na lu ëpp lii. Bougane Mën na ko, ah kii mën na ko yu kii nu mu tudd Bougane bi dafay bàyyi dara.
Gis nga loolu.
Naka jekk turki jàmm lu ma wax sànq.
Lu mu fi bàyyi nga ne am na lu mu fi bàyyi.
Heureusement nuyu ma ko.
Voilà, ay ca chers téléspectateurs, ah Bouba.
Buuba mën na lu ëpp loolu pour ma dem Fès.
Non, non, loolu tamit loolu dara ci Bouba. Loolu mi ngi mel ni sotti ceeg def ci la. Alors conciergerie Sénégal Maroc Sénégal nag moom moo ñu indil li nga xamante ne mooy ziara Fès. Nee naa leen ñoom dañ koy organiser, mais li ci gën a neex mooy dañ leen defal benn pack. Pack bi nag 700 000 lay jar. 700 000 lañ koy wecceekoo. Am nga ci sa billet d'avion aller retour, am nga ci sa hôtel 4 étoiles at lekk naan lépp a ngi ci biir. Booy dem tam di ziyaare ji, dafa am bus climatisé boo xamante ne moom lañ lay dugal, nga daal di at say tànk vraiment, ah, yor sa kurus di wér, yegg ba fa nga xamante ne mooy place ba, nga daal di dugg ziyaare ci jàmm ba pare. Loolu yëpp nag dafa ànd ak koo xamante ne da lay guider. Waaw, maanaam ñun bu ñu demoon tey Pendo, Alima, ñun ñëpp ñu dem.
Waaw, bu ñu demoon moo may wan, moo may wan fan
Waaw, moo lay wan lii histoire bi lii la, fii lii la, lii la, lépp la lay wax, guide la daal.
Ma muuru.
Ah.
Sama muuraay balaay xalaat ni.
Wallaahi. Tey loolu Ñun ñëppay dem.
sunu muuraay yi yooyu jàllaabe. Sunu jàllaabe yi nii niroo.
Ñun ñëppay dem. Alors loolu nag mi ngi am ci une semaine, séjour une semaine ngeen di am fële ca Fès ca Maroc. Donc pack bi nag nee naa leen 700 000 la.
700 000. 140.
140, waaw.
140 la.
Téeméer ak ñeent Waaw, 700 000 nga daal di dem ziyaare ca Fès, ah, ñaan fa say soxla, Yàlla daal di koy fajal la sa aajo.
140,000.
Donc numéro de téléphone bi nag, képp ku bëgg a dem Fès, 78 604 66 66, 78 604 66 66. Donc numéro de téléphone baa ngi noonu, woote leen ci. Ah, yëf yi nag mi ngi noonu, seen yëfa.
Waaw waaw.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo TFM, rawatina Kakatar. Cadeau bii lañ leen indil. Alors ginnaaw loolu nag, Ndoye, dañuy dellu siwaat tuuti ci thème bi. Ginnaaw bi ñu defee ambiance, def lépp. Donc Pendo, sànq yaa ngi ma doon laaj lu am solo bi ma la ne instant bi Sénégal duñ xamuñu sax fan la ñu war a teg suñu tànk, tellement que yeneen dëkk yi xëy na bu ñuy jéem a di def lu baax, di roy lu baax, di jéem a gëstu, am xam-xam. Mooy ma la naan Tunisie lancé nañ seen satellite. Satellite fait maison. Ñoom ñoo ko defaral seen bopp ci wàllum lu jëm ci écosystème beeg ak appareil connecté yeeg internet. Ñoom lancé nañ ko, jàpp seen ñaamu te nag ay xale yu ndaw, 35 ans, 25 ans ñoo ko defar. Xëy na loolu yëpp nag te Tunisie, li ci gën a grave mooy dañu traversé benn crise sociale politique bu grave boo xam ne te teewul bi ñu waree retrouver liggéeyaat dëkk bi, dañ ko retrouver liggéeyaat. Ñu jël xuloo yeeg xeex yeeg waxante yu ñaaw yëpp teg ko fële, liggéey dëkk bi mu jëm kanam. Ndoye, est-ce que suñu Sénégal bii jotul ñu toogaat, waxtaanaat, xool li nga xamante ne moom mooy safaan ba, ñu jéem ko dindi ko, teg ko de côté, ñu xool nuñ koy waxtaanee, jublu ci li nga xamante ne mooy vraiment lu baax, luy defar, luy fédérer, cohésion sociale bi nga xamante ne ñun moom la ñu xam, moom la ñu tàmm, ñu jëm ci dox daal jëm kanam?
Yow dama yaakaar ni kër yi amatul kilifa, parce que lépp lu mi ngi déparé ci biir kër yi. Parents yi ci boppam, li naan parents yi démissionné. Lu bare bari dañ koy dégg. Ak lu ñu mënti def te defaruñu base bi nekk ci biir kër gi. Modou Gueye mi ngi koy wax léegi, papa, yaay, doom, grand frère, kenn ku nekk xam yéene sa morom jàmm ci biir kër gi. Kooku su génnee fu mu dem dina yéene moromam jàmm. Wàññi wax ju bari ci. Wàññi surtout wax ju bari. Sénégal tey jii xam naa ni ñee lancé nañ, xaw ma liñ lancé, xaw ma lu mu doon.
Seen satellite fait maison ñoo ko defaral seen bopp de.
waaye ñun Ay wax la ñuy lancé. Su doon daan waxee, da doon lancé ay wax yu baax sax, lu positif ci nii. Mais tey jii ay wax yu bon la ñuy lancante ci suñu biir. Su fekkee dañuy lancante ay wax yu bon ci suñu biir, du ñu dem fenn. Yow doo dem, man du ma dem. Dëkk bi du dem, ñu bloqué ko. Tey jii da ngay gis par exemple lay jox quoi, nga gis benn ministre mu am directeur de cabinet. Directeur de cabinet bi jël ay dossier ci ministère bi jox ko presse bi pour que rek ministre bi yàqule.
Ndoye, taxawal foofu.
Ministère boobu du dem.
Dama bëgg am lu ma dugal foofu. Alors Ndoye, yàgg nga ci journalisme. Sama dégg fi nga ma dugal noonu moo tax may rebondir rek. Peut-être depuis 2003 ba léegi, su ma juumul, yaa ngi ci. Alors Ndoye, ñun dem nañ ba léegi xàmmeetuñu kan mooy journaliste ak ku dul journaliste.
Xibaar bu dëgg ak bu
ak bu dul dëgg, tellement que dañ ñu buure. Buure ñu, xamatuñu, mënuñu différencier lii bu génnee fan la jóge, source bi fan la, est-ce que lii dëgg la wala du dëgg. Est-ce que tey journaliste, d'habitude li ñuy wax éthique ak déontologie lañ ko xamee, xëy na tey bu déggee benn information, avant que mu koy bind, Wala ñeneen ñi di reprendre, wala kenn sax mun na bind, xëy na keneen ke balaa muy reprendre dina ne ah, par éthique, mu ne xaaral ma yëg sama téléphone woo kii kat, wala numéro téléphone mënul ñàkk. Ma woo ko laaj ko ci mbir mi lan moo ci version.
Li nga wax dëgg la.
Mais dañuy jël rek bind léegi, du coup ñun on se retrouve plus, on est perdu.
Reprendre.
Xamatuñu lan mooy dëgg ak lu dul dëgg.
Sénégalais lambda bi.
Sénégal dañoo dem ba xamatul, xamuñu kii yee kii, c'est vrai.
Qui fait quoi?
2003 xaw ma 2002 ba léegi maa ngi ci presse bi. Duma journaliste, je suis un animateur reporter. Te man journaliste yu bari yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo yeeg télé yi ak yenn bërëb yi, ba ñuy door ci sama kanam lañ. Waxuma ñi nga xam ne ñoo ma mag, mais ñu ci bari ñi nga xam ne jamono yi ñooy nekk seen ndig li ko commencé ci par exemple classe Babacar Fall gi jëm suuf, ñu ci bari ba ñuy door man ak ñoom bokk nañ rajo, wala ba ñuy génn CESTI wala ñuy génn beneen école, ñu leen di jox seen premier journal, seen premier reportage, maa ngi toog. Donc man xam naa ñan ñooy les vrais journalistes ak ñi nga xam ne ñoo nekkul, nekkuñu ay journalistes.
Ak ñuy raas di dem.
Journalistes yi ci réew mi, sénégalais yi dañoo war a xam ne journaliste bariwul ci réew mi. Les vrais journalistes nag moo tax may wax, bariwuñ fi. Les faux journalistes, yàqatu der yi, fenkat yi, soskat yi ñoo fi bari. Ñii nag fu ne lañ nekk, ñii ubbi nañ ay page, ay site internet, ñii yóbbu ubbi seen page YouTube. Koo gis ma nga dem jënd ay dem Sandaga jënd sa caméra ak micro, lu xew nga ñëw tàllal. Ñooñu duñu ay journaliste. Un vrai journaliste du yàq deru nit. Day joxe information juste et vrai. Man soo may déglu ci rajo souvent, soo may joxe benn xibaar, dama naan xibaar yu wér te wóor. Dama ciy tiitu, dama ciy bàkko sax, parce que damay leer ni man lii ma yor xibaar bu wér la, kenn du ko dindi. Man duma journaliste, mais xibaar yi may joxe, ba ma juddoo ba tey doo dégg, mosoo dégg Ndoye Bane démentir nañ ko. Kii mi ngi ma koy wax, kenn du ma démentir parce que man li may génne lu wér lay doon.
D'accord, Ndoye kenn, est-ce que jotul journaliste yi, du ñëpp nag, am na ñoo xam ne est-ce que jotul tam ñoom ñu xoolaat seen milieu bi?
Ñi koy xoolaat.
Ah, defaraat ko, xoolaat ñi ci bokk ñu boole ñi ci bokkul ñu génne leen ci.
Miin ñi ngi ci, am na couleur buy taxaw noonu.
Doy na waar de.
Dinañ ci xam naa dina metti nag.
Waaw.
Parce que sénégalais yi jàpp nañ ñi ni yenn nit ñi gis nañ leen, tàmm nañ leen a gis ci mbir mi ban teg leen ko. Am na ñoo xam ne jaaruñu fenn, génnuñu fenn. Jaaruñu fenn, génnuñu fenn, ci ñi ngi ci presse bi di sosal nit ñi, di yàq deru nit ñi. Am na ci ñoo xam ne te am na ñoo xam ne soo leen bindee leen lu bon, loo xam ne du dëgg, mën na leen a rey.
Mën na xaru sax.
Dafa am ñoo xam ne ay gor lañ, soo leen sosolee, loolu mën na leen a rey, te loolu moo bari.
Te li ngay bind noonu, jël ko teg ci sa yaay wala sa papa wala sa rakk bu jigéen, nga teg ko fa rek.
Jàngal su fekkee presse écrite dañ naan la soo bindalee nit ba pare, jëlal sa photo waajuru góor nga teg ci, nga liir la muy saf ci yow rek, loolu lay saf ca ka nga koy bindal. Mais duñ ko def. Te c'est léegi dañuy bind pour jaay. Léegi nag su fekkoon tey jii ku la bindal lu dul dëgg nga porté ko plainte, soo ko mënta porté plainte nga kar ko defal ko bagage, léegi affaire yi jeexa.
Mais Ndoye, loolu la Serigne Ngagne loolu la doon wax sànq, mais munoo yow boo nekkee ci yoon di dem, mais munoo ku la dab tamit di sànni la xeer nga jëlaat xeer sànni ko ko, di nga tardé de.
Gis nga yàlla moo ne ki la tooñ, nit su la tooñee mënoo ko baal, fayul.
Mais am na yu génn léegi sax.
Fayul, defal ko bagage ci la.
D'accord, jërëjëf Ndoye.
Ci la.
Brigade des mœurs mi ngi fi.
Waaw, yooyu yëpp.
Voilà, léegi bu ñu la defee dara da ngay porter plainte, nga dem foofu yow en tant que nit ki ñu bindal, nga dem fa porter plainte, ñu topp kooku def ko. Te léegi dañ naan la dama ko relaté. Man boobu laay bañ. Dañ lay bindal lu ñaaw ba pare ci saa si sa der yàqu.
Waaw, ñu naan la source bi fan la.
Source bi doo ko xam.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa am benn wax bu am solo bu mu wax.
Wala des fois kenn du ko signé noonu lañ
Mu ni bu kenn wax reyuma nit. Benn nit bu mu taxaw wax reyuma nit. Parce que rey nit man nga ko jam fital wala nga jam ko paaka. Mais am na ñoo xam ni wax nañ lu rey doomu aadama te yëguñu ko. Kon bala ngaa taxaw ni reyuma nit, vérifier sa bopp nga xool. Ci li nga dund ak doomu aadama yi xool ko. Am na ñoo xam ne ay gor lañ. Am na ñoo xam ni boo leen waxee loo xamante ni defuñu ko, xamuñu ko, bugguñu ko te dunduñu ko ndax yàq leen, daf leen jaral ñu dee. Man gis naa benn paa boo xam ni kees, billahi wallahi tallahi, dañ ko tëj kaso ci benn loo xam ne dañ ko tuumaal ci benn viol. Ñu tëj ko, génn ko, paa bi dafa génn kaso dee.
Gàcce am gor xajul ci yenn
Lañ ko waxal, lañ ko waxal bi ñu vérifié xam nañ sax loolu amul, mais comme wax baa ngi ci kawam rek mëntu la dund ci àdduna bi. Am na ñoo xam ne
Yow yaa ngi wax soxor, soxor, ah soxor.
Waaw, léegi yow fi ma la bëggoon interpeller, waaw, mën nga brossaale foofu, mais yow fi ma la bëggoon interpeller mooy tey soxor dafa dem ba ci nga gis Pendo, xëy na Pendo ngi dem, Pendo nga bëgg yàq Pendo, dem ci sëriñ.
Da ngay sonal sa bopp rek. Yàlla bu newul waaw.
Yóbbu Pendo ci sëriñ pour yàq ko.
Tey sa baat,
Parce que tellement que dañoo gëm sëriñ, pour ñoom xëy na sëriñ bi mooy leen di defaral wala moo leen di yàqal, wala gëm ko tellement soxor bi da leen di aveuglé ba peut-être sax dalay atteindre psychologiquement ci sa xel mi. Modou Gueye lu mu doon wax sànq ba dootoo xamante xàmme.
Billaahi wallaahi, chaque jour mox leen ko. Léeg-léeg nga jóg nga dem ci sëriñ, la nga yóbbu yow ci sëriñ, man bu ma ko yoree sama xel a ngi ci jënd sëdd laa koy dem jëndee ji, barke Alaaji Maalik.
Yow mi ma xool ni may dem ni ngay danga may kar. Non, kaay ma wax la ñaari baat. Dinaa fexe ba teral suma yaay.
Waaw.
Teral keneen ak keneen. Li nga am yow di ma ko yàqee. Billaahi wallaahi wa taala, dama koy jëndee sëdd laa wax. Geen nga ñu beral ma ko ne ak xaru bopp yi, barke yonent Yàlla Muhammad. Ngay dem ci sëriñ te koo fekk muy dem ci sëriñ, waxoon naa la ko fi keroog. Pour yàq nit, boo ko xoolee mbub mu baax sax du ko am.
Billaahi.
Waaye ki nga yàq, est-ce que boo demee def ci sëriñ dina dem? Lu leer laa la wax.
Am na ñoo xam ne
Soxor dafa yegg ci dama lay wax. Fan yi passé benn xale tubaarkàlla bu nekk Maroc, GP la, ñu jox ko yaa dorog. Te ka ko jox sénégalais la comme moom. Waaye yow li may wax fii la am. Bu pënd bi jógee fële ñun la. Ñooy dugg.
Jàpp nañ ko, waa jàpp.
Dëgg la.
Ñu ne jàpp nañ ko sax, te kooku buñ ko jàppee tubaarkàlla nañ waxante dañu ko indil fii. Amul, non mais nañ waxante dëgg, néeg la alima. Loolu soxor la. Nga jàpp nit muy GP muy liggéey, même bu dul GP, nga jox ko dorog mu indi ko, ñu jàpp waaye yow tam.
Wala nga xam ne sax kii xëy na ndaw la, famem yaakaar nañ ko, dafa jàngi.
Waaw, mais xoolal loolu.
Nga yàq avenir am.
Te kooku doomu Biram Njaay boobu noonu, kooku xale bu ndaw boobu noonu nga jox ko dorog yàq laay fam pour lan la? Te ngay sénégalais comme moom. Am na keneen koo xam ne sama benn xarit moo ma expliqué histoire bi, dafa jóge Amérique. Xam nga ne aéroport nu mu tudd bu mag ba.
Charles de Gaulle.
Cim.
Kii JFC, waaw.
bu mag ba. JFK. Fi xaj yu mag yi ne.
John Fitzgerald Kennedy.
John Federal Kennedy.
Ah.
Wala bu yaa bàyyi dama corriger. John Federal Kennedy. Foofu épingle sax boo ko yoree day doo jàll. Benn waa joo xam ne li ñuy wax des fois liggéeyu ndey am na dëgg la. Ki ko bëgg a toroxal da koo jox yóbbante mu ànd ak papaam jóge Amérique ñëw ba fii. Bi mu ñëwee ba ci biir kër gi la ko ne soo ñëwee nga dajji yóbbante bi nga joxal ma kii lii kii lii, ndekete li ne ci biir yëpp dorog la, waaye suñu borom dimbali na ko boobu yegg këram.
Ah bon?
Waa kak barke Alaaji Malick. Kak ko jox.
Liggéeyu ndey.
Waaye kak ko jox lu mu ci jublu woon bu jaaree John Federal Kennedy ñu jàpp ko.
John Federal Kennedy.
Waa aéroport bi noonu tudd JFK.
Waaw.
Ah ok.
JFK la tudd Alima, fii moom mënoo fi dara, JFK la maa fa dem.
JFK la kay.
Yaa ngi dégg?
Yow rek lay déglu. Yow rek lay déglu.
Yaa ngi dégg?
Yow jaar nga JFK.
Pendo daanelal gaaw ma jox
jaar nga fa.
Jaar naa.
Waaw, kon
Xaj yi dàq ji ma yuuxu, xam bëgguma mala. Ma yuuxu, xam naa mënoon nañ foog ni sax am na lu ma yor. Mais dama lay wax soxor moo ngi noonu te sénégalais moo ko def sénégalais. Waaw, pour lan? Sénégalais yàq sénégalais.
Mais waa ji dorog bi àgg na këram.
Ba ci biir këram.
Léegi nu mu ko def? Da ko business.
Et puis papaam dafa ne ko bul ko ko wax, sotti ko ci douche bi nga bës. Waaye xam nga li ñuy wax, nit ku nekk am na looy gàtt. Bu doon mën a dama koy sotti ci douche bi bës ko pare ni pat ak moom. Boo ma laajee may la dëgg la, jox naa ko ñu ngi ko wax ñëpp.
Loolu la ñuy wax liggéeyu ndey.
Waaw, loolu moom suñu dimbalu suñu borom la sax.
Waaw, dimbalu suñu borom ak liggéeyu dëgg la.
yow tam Soxor.
Ayca sëñ Ngagne, bu doon tey maar day taal ñaar ñu ko yàlla ñu yóbbante la ko yow, xëy na ci say bagage dugal nañ ci ay yëf, jox la nga dem.
Ah, loolu de xam na mooy àdduna bu tukki. Loolu moom mooy àdduna tukki na parce que yow dootoo set.
Léegi
ci àddina.
Parce que da ngay xool bu boobaa.
Non, di nga rëcc ba yegg sa kër moom.
Na sëriñ Ngagne boo
Nooy def après yow bi nga yegg si sa kër ngay soo gis ni yëpp.
Maman ñu jox ma drogue ba ma àgg moom ci kër ga.
Sëriñ Ngagne dimbali ma rek boo yeggee sa kër.
Ah, loolu moom Drogue ba dem na de. Te drogue dafa cher, dafa ba xaas bari la ndeysaan. Waaw, loolu.
Ay, baal leen ma.
Ah ah, doy na garaaw na, naa leen ko delloo rek. Naa leen ko delloo rek parce que man li ngay wax nii. Mus na ma dal bi may dem Angleterre, ma ne ko Moussa. Am na ku ma yóbbante benn valise, mais valise bi ubbiwu ma ko parce que man.
Waaw, maandu.
Non, barki salaatul faate doon naa am problème boo xam ne ci àdduna kenn dootu ko mën a régler, sama dara yàqu, samay noonu nag am ndam.
Maa la wax lii.
Dañoo ñëw fekk ma aéroport jox ma valise bi, ma ne man comme valise jàmbur la bu ñu tëj, au lieu que man it ma jéem a xalaat. Man daal moo fi nekk naan waa ji ubbil valise bi parce que yooyu daal kii, mais yow ki indi valise bi di ma ko jox man miy tukki ma ko yóbbu Angleterre. Mais ubbil valise bi ma xam li ci nekk.
Waaw waaw.
Ndekete ay tibu xeesale ci nekk.
Oh, nga jaar la ko ci kaw.
Te Angleterre tibu xeesale di dugg. Man dégguma anglais.
Tey mu neex.
Ñu dem ba àgg. Comme ñun bi ñu ñëwee, ñun bi ñu egsee noonu bagage yi bari, ñun suñu valise yi jaxasoo, man ak Oumou Sow. Ñuy wër suñu valise yi gisuñu ko. Di wër di wër ba kenn nekkutu fa. Ñun dañoo wër ba sonn toog. Ma jékki-jékki gis ay valise yu ñu teg ne le, man Oumou Sow, est-ce que du suñu valise yi nañ dem xool ko?
Ay noon rek laa
Ndekete policiers yi ñoo ko jël teg ko ne dem taxaw fële di xaar ba xam ñoo moom valise. Ñun daal dañu ne ñun ne parat, man ne jàpp nañ, ma ne ko jàpp nañ, man Oumou Sow jàpp nañ, man Oumou Sow jàpp nañu, am nañ problème. Mais comme man Oumou Sow yàgg naa dem Angleterre, pour man moo ma ci génne, dégg na anglais.
Ndeke umul déggu.
Ndekete Oumou Sow ay come on here fine rek la ko xam. Ma ne ko Oumou waxal ak moom. Waa ji ne ma you I go Angleterre, ma ne ko comédien. Waa ji naan ma ne ko hihi comédien pour mu comprendre. Ay gestes laay def pour mu comprendre.
Parce que déggoo.
Waa ji taxaw di ma xool, ma ne ko Oumou Sow kon Expliqué ko Oumou Sow naa ko Kay, come on here.
Naa ngi yàq.
You mind? Man ko umu lii du rek la problème bi. Waa ji ñu kaay leen, topp leen ma.
Wuy yaay, yàqu ngeen.
Waa ji duggal ñu ci benn pantre. Tëj néeg bi. Ni ñu ubbi leen valise yi nag. Léegi suñu valise lay ubbi. Waa ji ubbi, gis ay fer. Mooy umu sa war a tekk bi. Ay potu cuuraay. Anglais bi nit ñi ma ne ko neex na de, cuuraay la fii Sénégal. Femme yi ñoo koy consommé fële Sénégal.
Yow boobu laalagul sa
Waa ji teg, jël affaire yi teg. Jël valise bi ma yóbbante ndooy. Barki Seydina, bu ma laalee valise bi rek damaa wow. Boobu xamu ko ma du ci nekk. Wow naa ko. Ma ni man pare naa.
Waaw, tëj nañ la.
Mu ubbi. Xoolal, gis benn mbuus bu ñu takk dugal ci affaire ubbi ko.
Oh. Ah.
Yóbbu ko, peese ko muy 3 kilos. Mu ne ma xam nga ni lii du dugg ci dëkk bi.
Bu yaay.
Amul fii, xeesal amul fi. Te ñun dañoo war a jiyee, ñun ña ñu war a jël si ña ngi ñuy xaar. Ñun ci biti aéroport bi di xaar génn pour ñu jël. Léegi ma taxaw, man xam naa ne man pour man dañ naan ñu wuññeekuwaat leen dugg ci avion bi leen indi woon.
Mbaa buy dem da leen fi ba.
Waaw.
Mais ndimbalu Yàlla. Barke Serigne Babacar Sy, ndimbalu Yàlla.
Dañ lay amaan.
Ñu taxaw, mu xool ñu ba ci àgg ni ñu dinaa leen bàyyi ngeen dem. Mais Oumou Sow, bagage yi dama koy wàññi. Man xaw ma tubaab bi li muy dee ay cuuraay. Pot yi da koo wàññi. Quelque fer waa ji laal ko, jël ko teg ne le. Xeesal bi moom du dugg. Nit ñi léegi jël leen seen bagage ngeen dem. Ndooy yulli sama valise bi ba bagage yi ma rangé woon yëpp, waa ji yulli ko bàyyi ko ne ma dugalaa leen seen bagage ngeen jaar nii ngeen dem. Mais man tag rek li ma xalaat mooy bu ci la noonu nekkoon fan laa Fan, parce que xooluma ko.
Billaay wallaay. Bu presse bi di bind naan yow lañ jàpp.
Su boobaa Buñ ne lii rek yow mënatoo wax ba setal sa bopp. Te say noonu fële la ñuy taxaw ni lii dëgg Moom la.
Moom la. Da ko doon jaay fii Thiès.
Doo ko mën. Moo tax ñépp kuy jël yóbbante, ñu la koy yóbbante. Nañu la wax, nañu la wan. Li ñu
Mu ubbi kay sa kanam ñu xool.
Même Diwtiir dañ koy ubbi léegi sotti ko ak diw yëpp diwtiir sax.
Mais Du loolu keroog gis doguma leen, gis naa benn waay GP la muy expliquer ci biir bouteille shampoing lañ dugal ay Drogue, bulu drogue yooyu lañ ci dugal.
Ay bul. Yow tam ay ma waay Waaw.
Xoolal mu naan nii bul yi di génn. Ma choqué.
Fu nit di muccee.
Ah, xanaa ñoom ñu xool Doy na waar.
Nga ngay dajji rek di xool.
Ayca, donc GP yi ñu leen di wax ñu def attention.
Ah oui, nañ def attention baax a baax. Lépp ci xeetu soxor la.
yëpp ci xeetu soxor la rek.
Soxor la, doo dem du ma dem.
Alors Modou, gis nañ ni li nga xamante ne mooy soxor bi, jalouser nit dafa yegg ci benn niveau boo xamante ne amaana niveau bu doy waar la. Peut-être ça devient même une perturbation psychologique booy xool. Léegi kooku, est-ce que tey soxlawul ndimbal, waruñu ko yóbbu? Parce que Sénégal tamit am na yenn yoo xam ne boo ko melee ci dëkk tubaab yi dañ lay yóbbu nga seeti benn spécialiste. Billaahi, ñu faj la, ñu xam ne kii daa feebar wala kii xel mi yëpp ay nagam yëpp ñëwuñu, ñu yóbbu ko. Mais Sénégal soo amee yenn fee wala nga am yenn dañ naan kii garaawul, wala ñu bàyyi ko muy wëndëng wëndëng yi di dem rek ba bés bi muy def jiyee nag ñu naan waa kay mi ngi nii.
Ah, mythomanie dañ koy faj.
Feebar la de.
Feebar la kay.
Feebar la, waaw, xëy na.
Mais soxor moom fii da nga koy bàyyi suñu borom, mi ngi àtte léegi fii ba mu leer.
Ah?
Dalay toroxal suñu borom mi ngi koy àtte léegi Sénégal ba mu leer naañ.
Waa jërëjëf Ndo, dañuy ñëw ci kii.
Naañ.
Waaw.
Joxal Modou, Modou demal.